هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان. هذا رسول الله يوم
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Bokki Sénégal, bokki tariqa bi, bokki xadratu maliki, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ànd ak yéen ci seen télévision bi di Sant Yàlla TV. Nuyu tamit kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu amee, muy Serigne Babacar Sy Mansour di suñu xalifa, di nuyu Baye Malick di porte parole famille bi, waaye di nuyu nekk suñu wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin At Tidiane, ñu jottali ñu ko mbooleem këri diine yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Seen mbokk, seen xarit Daouda Camara moo fas yéene waxtaan ak yéen, ànd ko yéen ci Sant Yàlla TV, incha Allah, ci décision bu am solo bi nga xam ne nii moom la xalifa bi wéy di continuer. Ndax bul fàtte ne Tiwaawoon ak yeneen buyutaatu diini, diine rek moo leen ñor, waaw, sunna yenent bi rek moo leen ñor. Kon su fekkee ne dafa am lu xew ci réew mi, ñu tuddee ko coronavirus, muy sonal nit ñi, di jël ay bakkan yu bare bare bare, ñu jëloon décision ni nañu tëj jàkk yi. Ah, te bañ koy jël fii feebar bi toll tollu fi woon. Ñu demaat ba ca jëmmi jamono, feebar bi gën a yaatu, gën a law, am ci ñu sàkku pour ñu ubbiwaat jumaa yi. Waaye ba tey Tiwaawoon resté ci décision ba mu jëloon. Loolu day wane ne du wul ñoom dañ koo jël ngir ne xëy na état moo ne nañ wax ñu def ko, waaye dañ ko jël rek delloowaat ko ci ne méngoo na ak sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey bu fekkoon ne buur moo leen di defloo ak di leen dindiloo, konoon su boobaa, ah, bu jamonoy tijji jotee rek ñu tijji. Waaye loolu nag teetliwut ne buur warut defloo population, population def, teetliwut loolu. Waaye damay wax rek ne décision bi ñu ngi ko jël delloowaat ko ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku mel ni Cheikhul Hadji Malick, Baye Maam Mansour, waaw, di wéy juru Serigne Babacar Sy Al Khalif tey jii nga xam ne moo nekk ci kër Cheikhul Hadji Malick ci xilaafa gi, waxoon ko ne ko, xam naa dañ ci ànd ak sax suñu mbokk yi tedd yi, moom ñoom laa leen waroon njëkk a présenté, muy Xaaji Ndiasse, Xaaji Pape Wagan. Ñoom daan ànd ak ñun ci lenn ci ay amdaax. Suñu jugee ci amdaax yooyu, ñu dellu si waat incha Allah ci fii ñu toll ci wàllu waxtaan ak décision yi nga xam ne nii kilifa gu tedd gi mi ngi wéy di ko sàmm, muy jumaa yi nga xam ne ñu ngi ko tëj, ñu tëjandi ko rek, ndax am na source nag ci xur sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Incha Allahu rabbi, après madx yi nga xam ne moom la bàyyam jagleeloon maamam Seexul Xaaji Maalik, ci lañ ciy ñëw incha Allah. Kon Xaaji Ndiasse, ngeen yëkkati ñu tuuti rek, ñu bëggalee ko bokk yi nga xam ne ñooy bokk Sant Yàlla TV, ñu soogee ñëw nag ndax décision bi tegu na ci sunna wala teguwul ci sunna.
Alaaji Mansour nee na fardun ala al-ibni shukrul walidayni wa anta alwalidul barru ya ustaz.
Maam Alaaji Mansour ne fardun ala al-ibni
billahi shukrul walidayni wa
anta alwalidul barru ya ustaz.
Alaaji Mansour nee na fi kulli yawmin lana lawhun yuzakkiruna min hikmatin minka fiha duhra.
Alaaji Mansour ne fardun ala al-ibni
billahi shukrul walidayni wa
anta alwalidul barru ya ustaz.
billahi Alaaji Mansour nee na rudda.
النفوس لدين الله تربية إبليس ما ابتسمت منه المقاييد.
Maam Aji Mansour Ne فرض على الابن
بالله شكر الوالدين
أنت الوالد يا أستاذ.
البر Alaaji Mansour nee na زينت أن كان بالله فاعتدلت وكل سحر له بالجنب مسدود.
Maam Aji Mansour Ne فرض على الابن
بالله شكر الوالدين
أنت الوالد يا أستاذ.
البر Alaaji Mansour nee na حوات في نفس عادة عرفت بها صدق وزهد وإنساق.
Xalifa bi baayam ne فرض على الابن
بالله شكر الوالدين
أنت الوالد يا أستاذ.
البر Alaaji Mansour nee na حوات في نفس عادة عرفت بها صدق وزهد وإنساق
Xalifa bi baayam ne فرض على الابن
بالله شكر الوالدين
أنت الوالد يا أستاذ.
البر Alaaji Mansour nee na زينت سنة من لولاه ما برزت شمس النهار ولا بدر
Maam Xaaji Mansour ne فرض على الابن
بالله شكر الوالدين
أنت الوالد
البر يا أستاذ سنديدو.
Jaajëfal bu baax Ndiassé ak ñi mu àndal, macha Allah, ci abyaat yu am solo yooyu ngeen dégg, nga xam ne Maam Mansour moo ko wax baayam Seex Xaaji Malick, ne ko bépp bés, bépp bés, yow Maodo, àllu tableau nga ci ñun, waaw, boo xam ne ci yow la ñuy fàttalikoo suñu mbiru diine. Dégg nga, mu ne koy ba tey tàggat nga bakkan yi, jëmaleen fan? Mu ne ci diine, ci diine Yàlla ji. Iblis li muy bari bari pexe ci biir liggéey boobu nga liggéey, tàggat jaamu Yàlla yi, jox jëmaleen ci seen borom, Iblis musu caa am muuñ, muuñ bi gën a tuuti musu koo am ci sa liggéey boobu. Mooy musta kontaan, kon musta ree, musta waxuma laak di àgg ci kekku. Ba tey mi ne ko taaral nga diine ba mu yemoo moom diine. Dégg nga, te it bépp porox ndoll boo xam ne saay-saay war na faa jaare mbaa Iblis war na fa jaar balan yàqal diine rek, boobu porox ndoll yow Maodo fatt nga porox ndoll boobu. Mi ne ko ba tey bàyyi am na jikko yoo xam ne miin nañ la ci jikko yooyu, te it boo dellu siwaatee ci réew mi rek ñëpp am jàmm, te mooy sidqu moo war a jiitu ci doomu aadama, mooy dëggu. Ndax bu dëggu amul rek musiba am. Yi bari yi xew yépp ñàkk a dëggu rek moom moo ko indi. Mu ne ko dëggu nga, dëddu nga àddina, sellal nga, waaye tab nga. Kon nag gannaaw yooyu am na, zayanta sunnata man lawlaahu ma barasat samsu nahaari wala badrun wala hudun. Taaral nga sunnay yenent bi nga xam ne nii su dutoon moom jant du am, weer du am, biddiw ak doo fi gis dara ci kaw suuf rek, ci gàttal doo fi gis dara. Léegi nag taaral googu mu taaral sunna, sunna soosu la bàyyi Tiwaawoon, moom la suñu xalifa bii tey Ababacar Mansour àggale ba fii tey ñuy wax ak yow. Moo tax ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi en personne, su tàngaay bu tar mosaan am, day wax noddukat bi: soo noddee, waxal nit ñi leen julli ci seen kër yi. Bu seddaan sedd bu ëpp bu tar, da daan wax ne noddukat bi: su ngeen nodd ba agsi ci fi ngeen leen war a waxee ñëw leen ci julli gi, nee leen leen julli leen ci seen biir kër yi. Te yonent bi la ñu wàccee ci moom shariatul islamiya, waaye wàcce wuñ ko ci keneen. Moom yonent bi nag, boo doxalee la nga xam ne moom la doon jàngale, su boobaa méngoo nga ak li mu bëgg. Soo wuuteeg la mu doon jàngale, su boobaa defoo li mu bëgg. Kon mbir mi nekkul ci benn tariqa, mi ngi ci rek ndax li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, yaa nga ca wala nekkoo ca. Képp ku ca nekk rek, yow yaa ngi ca doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su taw bu tar masaan am tamit, daana wax ne julli leen bu dul bëccëg, da daan wax ne julli leen ci seen biir kër yi. Kon loolu source la yoo xam ne nii soo ñëwee ci Sharia danga ko fa fekk. Lépp lu kon góor gi jéem boobu ba léegi di ko doxal, képp kuy taalibe, képp kuy jullit, da nga xam ne amu ci lenn loo xam ne nii génn na sharia al islamiyya bi. Kon ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax ak mbooleem nag ñi nga xam ne nii ñoom ñooy kilifa diine yi nekk ci réew mi, ndax ku ci diine problème mu gis-gis la, kii day gisee nii, ke la gisee ne la, waaye li am solo mooy kii def daal na teg li muy teg ci sunna. Ñun nag alhamdulilah, kilifa gi la mu def boobu ba léegi génnagut sunna, musu ko wàcc. Seydina Abbas radiallahu anhu jàngale na ko fi jamonoy taw bu taratar, mu ne noddukat bi soo agsee ci fi ngay woowee nit ñi, ne leen sallu fi buyutikum, julli leen, ndax noonu la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon defee. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam génn na ci Xudaybiya, mu taseeg juma, xare taseeg juma, mais dafa wax keroog kenn ku si nekk, nee na taw bi keroog tooylut sax seen dàll, tooylut seen dàll, kon mooy tarut. Mu nii leen ku nekk na nga julli rek ci sa kaw warwaay. Kon ñàkk a dem ngir protéger doomu aadama yi moo gën ngeen jug dem ci jumaa ja. Su fa problème bi xasee am, waa koñ boobu yëpp ñu ngi ci musiba, parce que ñëpp dañ leen di quarantaine, te réew mi amuñu doole. Donc kenn ku si nekk yaa ngi tal xëy am loo ut jox sa njaboot, te su ñëpp dajaloo ci jumaa yi te feebar bi kenn xamul ki ko am ak ku ko amul, léegi koñ boobu yëpp moom ñu ngi ci danger. Kon nag ñu gën a moytu rek, xam ne diine li Yàlla waxoon rek, inna diina yusrun wala yushadda ahadun illa ghalabahu. Diine lu jàppandi la, te képp koo xam ne nii nag yaa ngi koy taral, day mujj metti ci sa kaw. Kon yal na Yàlla musal ñu ci taral diine, yal na Yàlla musal ñu ci ñàkk dégg diine. Lépp luñ ci juum nag ci kàddu, ngeen jéggal ñu ko, waaye lépp lu ci jubit ñu santee ko Yàlla. Doon rek ñëw pour gën a feddali, ndax nii lañ ko defoon ci commencement ba bi suñu kilifa jëlee décision tamit, dañu ñëw waxtaan ak nit ñi ne leen lii mu décision bi kat ma ngay jógee ci ki gën ñëpp, ñu yónni ko, jël sharia bi teg ko ci moom. Kon dana jaadu bu ñëwaatee fii ñu wane ni ñoom seen décision toujours fa muy jógee rek ci ñaar yooyu la, muy balluwaayu sharia di Alquranul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon seen mbokk, seen xarit Daoud Camara moo àndoon ak Sant Yàlla TV ak bokk yi ñu ko àndal ñëpp, ngeen dégg leen, muy ñu doon nekkoon doon tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen tàggu ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rasulullahi yawma nuzulihi mutaqallidan bil haqqi wal.